Ne moo fi nekkul woon. Ndax jullit ñi, li nga xam ne mooy doon safaanu pas-pas bu wér bi toujours mooy an nifaq. Nifaq muy naafiq, marad la, feebar la buy nekk ci xolu doomu aadama boo xam ne moo ngëm Yàlla gu wér mënuñ faa bokk sax. Moom la Yàlla naan fii qulubihim maradun, feebar moo nekk ci seen xol, fasaadahumullahu maradan. Mandargay naafiq nag Yàlla limal nañu ci lu bari ci Alquran, danañ ci romb tuuti rek pour nit ñi man koo xam, man koo dindi ci seen biir xol. Ndax naafiq ni mel ci xol mi ngi mel ne ni ñax mel ci gàncax. Xolu doomu aadama dafa mel ne ki ab tool. Tool wal baladu tayyib la Yàlla wax, tool la bu teey. Tool boo bëggee gàncax ga baax da nga koy ruuj ba mu set. Mooy sa xol boo bëggee li nga ciy gëm set, xuraafaat yi nga gëmoon ak caaxaan yi nga doonoon ci say maam ak lépp da nga koy dindi ba mu set, jëmbat ci gëm Yàlla nag. Waaye soo ci jëmbatee gëm Yàlla it, am na leneen luy sax ci wetu gëm Yàlla gi di saxandoog moom, te mooy an nifaq, mooy naafiq. Te mooy comme ni nga xam ne boo ruujoon sa tool ba mu set ba ji gerte it, boo jiyee gerte ñax dana ñëw sax fa, donte defoo ko fa itam. Nga xam ne ji ma dong du doy, waaye da nga cay toppaat di bay, di dindi ñax ma, di buddet ba tool ba set, mu doog laa mën a jox rendement bu baax, doog laa mën a jox meññet mu am solo. Boo jiwoon dong dem tëdd du baax. Kon itam jullit boo xam ne dana gëm na Yàlla te du vérifier boppam ba jéem a génne boppam mandargay naafiq ci boppam, naafiq ga day mujj lekk ngëm ga ba ngëm ga set wecc, dara du fa des. Bokk na ci mandargay gëm Yàlla ni ko borom bi waxe ci biir Alquran, tàyyeel ci jaamu Yàlla. Ku seetlu ci sa bopp ne da ngaa tàyyeel ci jaamu Yàlla, surtout julli da nga cee tàyyeel, nga xam ne fu julli jube da ngay mel ne da nga yëg aw diis, mel ne mbir mu diis moo nekk ci sa kanam. Da ngay dégg koo xam ne naan li man li fekk julli wu ma rek du ma féex, defe na loolu aw tagg la, fekk na kooku julli dafa diis ci moom. Waaw, kooku dafa julli dafa diis ci moom. Moom la Yàlla ne woon wa innaha la kabira illa alal xaasiin, dafa diis rëy lool lu dul ñi nga xam ne seen xol yëg Yàlla daf caa nekk. Ñooñu julli dañ ko jàppe sas woo xam ne ak natt boo xam ne nañ ko def ba génn ci rek lañ ko jàppe. Wa isa qaamoo ila salaati xaamoo kusaala, bu ñuy jóg di jëm ci julli mënuñ ko ñàkk a def, waaye tayal lañ koy defee, gaawtu lañ koy defee, duñ ko rafetal. Yurauna naas, buñ demee ba di ko def itam il faut danañ ca njistal, danañ ko wan nit ñi. Kon yooyu ci mandargay naafiq la bokk. Bokk na ci mandargay naafiq itam sa mbir ñàkk a leer ci dara, maanaam sa position du leer ci dara. Mbir moo teew mu ne ak jotaay boo teew mu ne ak mbooloo moo teew mu ne wax fa wala doxe fa doxin woo xam ne ñooñu danañ jàpp ne ci seen biir nga bokk ba boole la ci seen biir, loolu mandarga naafiq piir la. Wa isa laqu lasina amanu qaalu amanna wa isa xalaw ila sayatinihim qaalu inna maakum. Ku ngeen gis position du leer ci dara, bu nekkee fa ñay woote l'islam, wax ngeen dëgg kay, l'islam moo war a atte réew mi, l'islam moo war a taxaw. Bu delloo ci ñay atte leneen lu dul l'islam ne leen ñooñu dañuy taral diine réew mi, kenn mënu fee taxawal l'islam, dañoo bëgg nguur, dañoo bëgg leneen. Kooku mooy ki nga xam ne mandargam naafiq mi ngi ci biiram. Moom la Yàlla ne laa ila haula wala ila haula, bokkul fee bokkul fële. Kon jullit position day war a leer, foo xam ne lu mu ko mën a andil ci ay coono ak ay tege-teg da koy leeral, waaye du ca ragal dara, du bëgg a jubóog ay nit ba di leen war ne lim nekk ñoo ca ànd. Bokk na ci mandargay naafiq seen melokaanu bitti moom la ñu yitti woo, waaye duñ jéem a defar seen xol. Maanaam danañ fexe ba mbooloo mu ne la fay tax a am personnalité, bu dee mbooloom diine la, la fay tax a am personnalité ca seenu col, ca seenu doxin, ca seenu waxin, danañ ko parasante ba ñooña limaale leen ci seen biir ba boole leen ci seen bopp. Moom la Yàlla naan ka annahum xusubun musannada, boo leen gisee da nga leen di yéem, dañuy mel ne bant yoo xam ne dañ ko wéer defar seen bopp ba jekk, te fekk na dara nekkul ci seen biir. Yaxsibuuna kulla sayhatin alayhim, jàpp nañ ne mbir mu jóg mu nekk ci seen kaw la jëm, duñu wóolu Yàlla, tiitaange la ñuy dëkk ci seen biir. Bokk na ci mandargay naafiq mooy fen. Fen moom mooy seen ponk bi nga xam ne mooy ci gën a wér. Dañuy wax ne alkasibu amudu nifaq, naafiq ponkam bi ko téye dëgg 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 mooy wax lu amut. Moo tax mu ne innal munafiqina la kaasibuun, naafiq foo leen fekk la ñuy wax ak la ñuy def du bokk ak la nga xam ne moo am. Bokk na ci seeni mandarga dañuy bari ay giñ, lu ñuy wax lu ne bala ngaa wax ñaari baat danañ ko giñ, ndax liy waral ngiñ li mooy ñoom li ñuy wax xam nañ ne amut, te yow mi ñuy waxal dañuy jàpp ne trouvé nga ne amut, moo tax ñu di la ko dëgëralal pour bala ngaa jàpp ne amut. Yaalifuuna billahi li yurdookum wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurdoohu in kaanu muminin. Ñaari baat yu ngeen wax boo ne ko a bala nga ne a rek mu daal di giñ wallahi, wala mu daal di giñ ci ka muy giñ, bu fekkee ci leneen lay giñ. Loola mandarga naafiq la boo xam ne ku mu ne ci yow ngëm gu mat sëkk dafa nekkul ci yow. Bokk na ci seeni mandarga itam du ñu yittewoo diine ba di ko xam dëgg. Foo leen fekk mbiri àdduna lépp mën nañ koo xam, waaye seen mbiri diine dëgg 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 lu ca bari dañ koy réere. Innal munafiqina laa yafqahun la Yàlla wax. Foo leen fekk fiq bari na ci ñoo xam ne soo leen limloo woon faratay njàpp, wala nga limloo woon sunnay njàpp, wala yiy yàq njàpp, duñ la ko limal. Te boo leen limloo woon banque yi ci réew meeg journal yi génn ci réew meeg lépp mën nañ la ko waxal ba mu yegg, te seen faratay njàpp, seen faratay julli mënuñ la ko wax. Moo tax Yàlla ne innal munafiqina laa yafqahun, ñoom duñu dégg dina mukk. Bokk na ci itam dañuy ragal nit ñi te ñeme Yàlla. Lu ñuy def lu nekk nit ñi lañ cay ragal. Nit ñi dañuy yàq sama der bu ñu yëgee nangam kay. Yàlla ne yastaxfuuna min annaas wala yastaxfuuna min Allah te wa huwa maahum. Lu ñuy def lu ne dañ koy wan nit, nëbbu nit ñi te duñ ko nëbbu Yàlla, te Yàlla nag moom mi ngi ànd ak ñoom fu ñu nekk mën na koo xam. Bokk na ci mandargay naafiq day ànd ak ñi nga xam ne duñu nitu Yàlla, leneen la ñuy tëral lu dul atteb Yàlla, day ànd ak ñoom ngir di fa wut teraanga. Maanaam fu mu jàpp ne mën na faa am teraanga rek dafay dem.
Moo tax Yàlla ne bashiril munafiqin bi anna lahum asaban alim, yëgalal naafiq yi ne mbugal bu metti mi ngi leen di xaar. Ndax lan? Allasina yattaqisuuna alkafirin awliyaa min duni almuminin. Luñ fay wuti? Ayabtaquuna indahum al izza, te fa inna al izzata lillahi jamian. Ka nga xam ne la mu tëral du ateb Yàlla, waaye bëgg nga place wala bëgg nga poste buñ la teg wala bëgg nga alal ba tax ngay dem di jàppalanteeg moom, di ko dëgëral ci lam nekk ngir bëgg teraanga, kooku Yàlla nee na mandargam naafiq pire la. Teraanga boobu nga doon wut, soo nekkoon ci santaane Yàlla jaar ci, Borom bi tabaraka wa taala dana la ko jox ci lu dul ngay ànd jeeg koo xam ne dafa noonu Yàlla. Kon yooyu yëpp ay mandarga la yoo xam ne doomu aadama daf ko war a génne ci biir xolam pour ngëmam mën a mat. Waaye su fekkente ne yorul ngëm gu mat googu nag, jikko yi nga xam ne moom la lislaam tëraloon ne dafa waroon a dëggu, dafa waroon a doon ko matale kóllëre, dafa waroon a doon ko maandu, yooyu yëpp leneen moo koy remplacer. Workat lay doon, jëflante bépp wor moo koy lal. Te loolu mooy li nga xam ne société yi nuy dund te pas-pas yu wérul lal ko. Loolu fi mu ne relation diggante nit ñëpp ay wor, ay tappale moo nekk ci seen biir. Ba dem nañ ba fi mu ne sax nit koo xam ne dafa dëggu, kooku ku yeewuwul lañ koy teg, dañ naan kooku am kàjj la, kooku moom lu mu la wax rek noonu la koy defee. Jàpp nañu nit ku yeewu dëgg, ko muus, mooy koo xam ne loo wax tey bu subaa mën nga caa génn, rendez-vous boo joxe mën nga koo fausser. Su ko defee yow la ñuy jàppee ko moderne, ko progrès, koo xam ne mën nga dund ci biir jamono ji. Loolu kon li muy tekki mooy pas-pas ba ko lal moo.